Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñoo am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info, di jéggalu ci simili yu ñu lepp, ndax régie bi, Pape Maguette la papaam wàññeeku, donc ñu bëri fa la ñu demoon, ñu koy massawu. Pape Maguette kenn la ci ñun ndax ni mu yiwee, ni mu baaxee. Donc waajuram bu góor moo wàññeeku ci waagu ñaay, ñu koy massawu, di massawu bépp mbokkam ak ñi muy liggéeyandool, bokk liggéey bi fii ci Groupe Futurs Médias, techniciens yi rawatina mobilisé woon dem fa. Ñu am mbégte dalal professeur Abou Sy, ancien interne, ancien chercheur université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Kon waa Kër Docteur la ñu dalal. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Ablaye.
Alors, prétexte invitation bi, grève boo xam ni dañ ko sumb jamono ji, muy intersyndical spécialiste en formation, muy association des internes, des anciens internes des hôpitaux du Sénégal, waaye collectif des médecins, pharmaciens, chirurgiens, dentistes en spécialisation, waa COMES. Lu waral ñu bëri ñii ñëpp def takk, def say, dem ci grève?
Waaw, ngeen baal ma, balaa may commencer, ma nuyu sunu mbokk téléspectateurs yi. Di nuyu tamit waa kër gi ak mboolem techniciens yi fekk, ak di la nuyu yow tamit. Wante tamit di présenter suñu condoléance seen Pape Malick nga xam ne ni Pape Maguette nga xam ne waajuram góor dafa wàññeeku.
Pape Maguette
Ñu koy jaale, di leen ko jaale, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Amiin waay, amiin.
Te saraxam yàgg ci seen loxo.
Amiin.
Waaw, di leen remercier ci invitation bi. Ne comme ni ko waxee, mu nekk loo xam ne nii tey jii li ko waral mooy grève bi nga xam ne am na ci wàllu santé. Nga xam ne tey jii dafa dem ba benn intersyndical boo xam ne dafa regrouper ensemble, mooy mbooleem ñi nga xam ne nii ay docteur lañ, yoo xam ne dañuy jàng pour def spécialité médicale.
taxaw
Donc ñooñu tey ñoom ñoo dem ba xool ne seen situation fu mu nekk nii mel na ne noo xam ne nii mënatul ànd ak liggéey boo xam ne nii comme ni ñu ko waree def. Donc ñoom ñu daal di takk, daal di génn pour def seen ñaxtu, pour grève. Grève boobu nag day xam ne commencé wul léegi, yàgg na. Wante lan moom mooy médecin en spécialisation?
Exactement, loolu laa la doon waaj a laaj.
Parce que Pour mu leer, parce que xam nga ñu bëri dañuy def ne ay étudiants lañ, wala naam dañuy jàng.
pour mu leer.
Wante il faut ñu xam ne ñooñu dafa nekk ñoo xam ne nii am nañ bac. Bi ñu amee bac, ñu orienté leen fac médecine. Ñëw fac médecine, lu ci gën a néew def nañ 5 at pour mën a, maanaam bu ñu ko doon tënk ci yeneen faculté yi, dañ naan am nañ seen master 2. Donc mais fac médecine amul diplôme intermédiaire. Donc lu ci gën a néew, am na ñooñu dañoo def lu mu néew néew master 2. Am na ñoo xam ne sax jàng nañ ba matal seen 8 at. Daal di thèse, mooy DSI, moom mooy ñi nga xam ne mooy docteur en spécialisation. Interne nag moom dafa am benn concours boo xam ne moom la ñu def à partir de la cinquième année. Bu ñu ko jàngee, ñu commencé spécialisé wu comme ñële. Donc mu nekk ñoo xam ne kon lu mu néew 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 jàng nañ 5 at ci université.
Am na ñu ko
Waaw, am na nag ñoo xam ne jàng nañ 8 at. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy dem ba commencé liggéey ab diir, ñëwaat pour spécialiser wu. Donc moo dafa bëri ay façon.
Spécialisation bi, forcé la wala non? Mun nga nekk docteur rek bàyyi noonu?
Spécialisation bi fii nga xam du forcé par la force nga xam dañuy jàpp nit ki ne ko nekk spécialisation. Wante fii médecine bi doxee ba àgg fii tey jii, spécialisation dafa nekk loo xam ne nii Mënul ñàkk, parce que kenn mënta motal lépp.
mënul ñàkk.
Donc loolu moo tax xale yooyu bu ñu jàngee ba nga xam ne nii pare nañ, ñi nga xam ne def nañ seen doctorat, ñu ne léegi dañuy ñëw commencé waat spécialisation. Spécialisation mu nag ci ginnaaw 8 at yooyu, 5 at la. Donc yoo xam ne di nga ko continuer di ko jàngaat. Te boobu nag day fekk ne maanaam commencé ngaa dëgër, parce que bu nekkee da ngaa dugg bac 18 ans, nga ñëw, wala 20 ans nga ñëw université, teg ci 8 at, mu nekk 28 ans. Donc 28 ans nga bëgg ca tegaat 5 ans, mu nekk donc day doon 33 ans. Maanaam kon xam nga kon ñooñu nekkatuñu ay xale.
Et tu deviens un bac plus 13 quoi.
Bac plus 13. Donc xam nga kon ñooñu li ñu jàng, maanaam comme li ñuy faral di wax naan fac médecine, boo fa duggee da nga fay duggee xale di jàng ba dee. Donc parce que ñun amul suñu jàng amul arrêté. Donc ñooñu dañuy nekk ci benn cursus boo xam ne cursus spécialisation lañ, dañuy jàngaat di pour gën a ñawal seen xam-xam.
Pour gën a mën a toppatoo askan bi, pour gën a mën a fexe ba nga xam ne askan bi, lépp loo xam ne nii ñoo ngi koy faj ci bitim réew, ñu mën a toog fii ñu faj ko fii. Donc loolu mooy spécialisation, parce que naam docteur généraliste baax na, wante bu nekk ñëpp dañu nekk généraliste, kon bu ñu amee ay feebar yoo xam ne dafa poussé, duñu ko mën a faj, parce que il faut ñi nga xam ne ñii dañuy daal di spécialisé wu ci xol, ñii daal di spécialisé wu ci rein, ñii daal di spécialisé wu ci bët, ñii daal di spécialisé wu ci xale. Même Ñii réanimation, ñii laboratoire yi, ñii anapath, ñii psychiatrie, ñii pharmacie.
ñii réanimation.
Donc même ñooñu sax da ngay dem sax ab da ngay amaat sous spécialisation, da nga am yeneen yooyu jàngat encore boo ci paree. Mais pour bañ a compliquer rek, pour tënk, pour wane ne kooku dafa nekk koo xam ne man damay dégg ñu naan apprenant, mais dama ne kooku nekkul apprenant, parce que noonu kooku dafa nekk loo xam ne ni dafa jàng lu mu tënk, lu mu dee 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 am na bac plus 5. Maanaam mooy kan tey ji directeur yi nga xam ne dañuy génn am bac plus 5 ci yeneen spécialité, ñëw nommé le directeur wala jox la ay poste responsabilité, ñoo am nañ diplôme boobu. Mais nag dañoo continuer jàng, parce que fac médecine 8 at ngay def pour am diplôme.
At la.
Donc même interne bi bu génnee, il faut mu def motal 8 atam pour am diplôme docteur d'état en médecine.
Docteur,
Doog am diplôme spécialiste. Mais spécialiste boobu nag mooy permettre nga mën a jël en profondeur yenn maladies pour nit ñi mën a faj bu baax.
Léegi yan jafe-jafe la ñu am ba dem ci grève?
Waaw, xam nga ñooñu mooy comme ni ma la ko waxee sànq, koo xam ne nii bi mu amee 18 at ba 20 at lañ ko jël, parce que médecine, pour ñu sélectionner la, il faut nga am mention wala nga am bokk ay notes yu baax a baax Ci matière scientifique yi.
ci matière scientifique.
Wante tamit nekk xale. Parce que boo am na benn âge boo ko dépassé, boo dépassé 21 ans, kenn du la jël. Donc buñ la jëlee, nga jàng sa loolu, jàng sa 6 at, boo 8 at, boo paree nga def spécialisation. Donc tey jii ñooñu dañu nekk ñoo xam ne kon boo jàppee dañuy nekk ñoo xam ne am nañ 28, 28 wala donc ay mag lañ. Te ñooñu bi ñuy jàng, nekk étudiant, nekk fac médecine di fa jàng, dañ leen joxoon bourse, ñuy jàng, nekk seen kër waajur di jàng. Ba ñu dem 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 ba pare jàng. Mais instant bi ñu amee seen doctorat war a liggéey, ñu ne ñoom liggéey ñu dañoo bëgg a pousse seen jàng, continuer waat seen jàng pour defaat yeneen 5 at pour nekk spécialiste. Léegi nag problème bi mooy ñooñu dañoo am ay problème. Problème bi njëkk bi mooy problème statut, mooy ñoom ban taxawaay la ñuy taxawee. Parce que maanaam wàllu kër docteur, faj nit dafa am lu ci laxasu. Maanaam du ku nekk rek day ñëw rek rek tubbi tijji sa cabinet wala ñëw hôpital commencé faj. Damay dégg ñu naan nit ki dafa dugg nekk di jaay ci buntu dispensaire bi, xëy suba commencé faj. Déedéet, loolu amul. Li am mooy nit ki day jàng. Bu jàngee ñëw daal di am statut boo xam ne moom lay liggéeyee. Donc ñoom premier problème bi ñuy laaj mooy statut, moom mooy ñoom naka la ñuy taxawee ci biir hôpital, lan moo leen di permettre ñu mën a jël seen moroomu nit di ko faj wala di ko déclarer ne décédé na, di ko yóbbu morgue. Xam nga kon maanaam liggéeyu docteur daa am lu ci laxasu ba nga xam ne nii dafa am cadre juridique boo xam ne cadre juridique boobu buñ ko leeralul ba mu leer, donc
Ñoom amuñu ko wala dafa flou.
Dafa flou. Maanaam parce que lu tax mu flou? Parce que xam nga ci diggante 1958 60 ba 65 bi nga xam ne foofu lañ commencé woon di tënk cadre juridique gu médecine. Maanaam dafa dem ba instant bi nga xam ne cadre juridique bi beesal, yeesal lañ ko. Donc yeesal bi nag ci diggante bi dafa defoon CHU, jóge mooy centre hospitalier daal di ñëw ci, waaw, daal di ñëw ci établissement public de santé.
universitaire,
Donc loolu dafa am donc benn statut juridique. Hôpital bi dafa changé. Bu statut juridique boobu changé, kon ñi fay liggéey tamit dañ ko war a méngale. Donc nag loolu moo am problème ba nga xam ne nii fu mu nekk nii ñoom dañoo nekk ci benn statut boo xam ne nii leerul wala boog statut boo xam ne dafa yàgg. Donc boobu il faut ñu yeesal ko.
Beneen ban moo ci am?
Beneen bi ci nekk moom mooy li nga xam ne nii moom mooy li ñu leen di fay. Maanaam parce que tey jii boo xoolee ku jàng juróom-ñett, am bac, jàng juróom-benn 8 at fac médecine, génn war a nekk docteur en spécialisation. Yow 8 at yi nga nekkoon université dañ leen jox bourse ñun 36 000, 65 000 wala lu mënta doon. Boobu say waajur xam nañ ne da ngay jàng. Dañ lay jàppale. Nga dem ba ñu nga ñëw thèse. Nga ñëw sa woo sa mbokk yëpp. Ñëpp ñëw taxaw. Nga taxaw waat Ñëpp ne: "Ah waaw, kii kat tedd na."
Docteur la, waaw.
Léegi docteur la. Nga ne léegi da ngay spécialisation, da ngay spécialisation, ñu ne bourse ban la daan jox dagg nañ ko. Nekkatoo étudiant. Léegi yaa ngi def spécialisation, mais amatoo bourse te amoo salaire.
Exactement.
Donc kooku noonu di xëy chaque jour, di jóge kër papaam ak kër yaayam. Bu nekk fu la dëkk ba tey. Sinon dafay dem louer. Donc di génn dem hôpital, di fa yendu. Ñu koy gis muy sol blouse, di takk stéthoscope. Ñëw taxaw te bu weer dee du laal dara.
Problème la, oui.
Xam nga kon léegi déjà maanaam am na benn problème social boo xam dañ ko teg, parce que nit ki am na, jàng na ba am 28 at, taxaw na ñu tee def ko thèse, mu taxaw waat ci kanamu Sénégal yëpp, ñëpp ne kii docteur la, tekki na.
C'est ça.
Maanaam muy Fekk jàppoo dara.
Fekk yow jàppoo ci dara. En réalité.
Muy xëy suba di jël car rapide, di taqale, di xëy suba di ñaan paas. Yenn saa yi sax day fekk ne moom mu am soxna ci diggante bi. Waaw, léegi bu amee soxna ci diggante bi, soxnaam tamit, parce que la plupart du temps médecins dañuy séyante seen biir. Soxnaam nekk dees, parce que li ma la am na. Nga xam ne ni borom ku góor ki day nekk dees, ku jigéen ki nekk dees, ñoom ñaar ñëpp ñu jàng.
Exactement, ouais.
Am doom. Ba pare ñu ñaar kenn amu ci salaire.
C'est ça, c'est un vrai problème.
Léegi maanaam Léegi kon loolu problème boobu ñoom problème yooyu la ñuy teg, nga xam ne mooy ay problème structurel yoo xam ne ni maanaam buñ ko réglé wul, même xëy dem di liggéey sax day doon problème. Wante nag li ñuy ñaawlu mooy bi ñoom bi ñu commencé def plateforme revendicative de grève, gars yi dañoo jël benn point bi nga xam ne moom moo ci gën a yées, mooy maanaam garde yi.
Waaw, problème mu garde yi ci la
Ne waaw, ne problème mu garde yi mooy troisième point. Mais problème boobu moo gën a yées man sama gis-gis. Ne par exemple garde yi ñoom 7500 lañ doon fay. Donc autorité bi Pour guddi.
Par jour de garde, ah. Waaw.
Maanaam waaw, boo commencé garde 9 heures. Astafurlah, boo commencé garde 5 heures wala 6 heures, gën kaa yées 7 heures, nga fanaan hôpital ba le lendemain 8 heures, ñu fay la 7500. Maanaam boo xoolee loolu dafay doon presque 12 heures de temps. 12 heures de temps boo ko divisé par 7 heures, xam nga kon mooy tarif horaire bi. C'est très bas. Ñoom ñu xëy ne dañ koy yokk. Bi ñu ne dañ koy yokk, kilifa gi, ministre de la santé, daa di génn, daa di ne yokk nañ ko. Te loolu moom daf fekkoon ne xale yi dañoo demandé woon pour am ak moom audience. Mu gàntaloon leen ba ñu la veille muy leen jot audience, mu génnee kayit boobu sans consulter leen. Ba pare ne leen yokkal na leen, wante loolu pour yokk mën a effectif, il faut ñu dem ci hôpitaux yi, waxtaan ak conseil d'administration hôpitaux yi.
Ñaata la proposé yokk?
15 000 la proposé, mais acté wu ko. Parce que daf ne il faut ñu dem waxtaan ak conseil d'administration yi.
ñu dem
Alors que moom en tant que autorité, peut-être li ñu doon xaar ci moom, moom mooy mu indi barème boo xam ne dafa am minimum. Ba nga xam ne maanaam dañ naan tey jii minimum.
lii moom Waaw, munoo fay lu.
Munoo fay lu yées lii. Donc ñun foofu lañ ko doon xaar. Wala boog xale yi foofu lañ ko doon xaar. Man, parce que man gardatuma. Waaw, donc xale yi foofu lañ ko doon xaar, nga xam ne moo day génnee boo xam ne nii kenn dootul mën a fay lu yées loolu. Waaw, ba pare nag gën a leeral affaire, parce que comme ni ma waxee, dafa nekk kon ay affaires juridiques yoo xam ne il faut ñu taxaw ci pour gas ko.
Waxtu wee ñu xaw a tënk, mais concrètement wax nga benn point boo xam ni réaction ministre bi, mais globalement autorité yi, ban réaction la ñu am boobu ba léegi, mais aussi lu ngeen di xaar ci ñoom?
Waaw, man damaa jàpp ne dañ leen xaw a ñàkkal fayda.
Ministre bi mujj na leen recevoir ou pas?
Waaw, recevoir na leen. Recevoir na leen.
Et lan moo tukkee, lan moo tukkee?
Waaw, mais recevoir boobu, man comme li ma gisoon mooy boo amee plateforme revendicative.
Ni nga wax, dafa jël ay dogal.
Dafa jël ay dogal de façon unilatérale.
Waaw.
Donc ba pare dogal yi mu jël, xam maanaam plateforme revendicative bu amee, il faut ñi nga xam ni dañuy grève ak autorité bi ñu toog signer protocole d'accord. Amul protocole d'accord. Bu amul protocole d'accord, xamoo naka la ñuy suivi bi, naka lay demee.
Naka lay demee, ouais.
Donc maintenant c'est des décisions unilatérales qui ont été prises, ñoo xam ne nit ci dañ kaa jël. Autorité bi jël na ko, ñu koy remercier ci décision yooyu mu jël, mais décision yi nag doyul. Comme que doyul, bi ñu gën man te man damay gis ne moom comprendre xeex bi dëgg-dëgg. Xeex bi du question, c'est pas une lutte alimentaire. Ni xeexu xale yi, xeexuñu pour 15 000 francs. Déedéet, xale yi dañuy xeex pour statut. Dañuy xeex pour que ñu xoolaat système de santé bi. Parce que nag système de santé bi doxul. Te tey jii boo demee ci hôpitaux yi, Ci xale yi nga xam ne ñooy grève, di gis na doxul. Parce que fu mu nekk nii, maladie ñoo ngi leen di delloo.
Loolu laa bëggoon wax, ban conséquence la ñii di grève nii di am ci système sanitaire bi?
Ban conséquence mooy tey jii boo leen doxantoo ci hôpital yi, di nga gis ne lal yi dafa vide, maanaam nit ñi, en tout cas service yi hospitalisé tuñu, parce que maanaam interne yi ak DS yi, seen liggéey dafa am solo.
ñi ngi leen war toppatoo,
Am na ñeneen ñuy liggéey, ñëpp dañuy liggéey ci hôpital yi, mais seen liggéey dafa am solo ba nga xam ne ñoom bu ñu banquee seen i loxo, ñun mënatuñu def suñu loxo suñu liggéey normalement. Donc tey fu mu nekk nii, ñoo ngi am ay malades ñëw war a hospitalisé, mënuñu leen hospitalisé parce que amuñu personnel bu leen suivre. Ñoo ngi am ay consultation yoo nga xam ne dañuy jógee ci biti, ci àll, ci dëkk yi ci biir, ñëw di ñu war leen consulter, kenn mënu leen consulter. Maa ngi dégg sax ñu naan ñun ñuy wax naan grève interne yi amul impact ci hôpitaux yi. Ma ne déedéet. Loolu boo ko waxee, waxu da ngay toog rek di wax lu la neex. Mais tey jii képp koo xam ne ni xam ne système hospitalier nu muy doxee, xam ne ñun ñi nga xam ne ñun ñooy maanaam ñoo féete mag.
Voilà, loolu laa bëggoon wax de manière triviale. Yéen professeur nga xam ni yéen nekk ci kii, de manière triviale, seen genre bras droit lañ ci ñoom ngeen di sukkandiku ci seen service yi?
Maanaam ñoom, ñun bu ñu aw bu ñu leen bu ñu nekkul ak ñun.
Bu ñu nekkul ak ñun. Oui, pour parler simple, adjoint quoi.
Ñooy suñuy collègue lañ.
Oui, ay collègues lañ, mais je veux dire ñoom ñooy jàpp ci liggéey bi ba mu mën a Service yi mën a dox.
ñun ñooy bokk liggéey bi. Ñun ñooy bokk liggéey bi. Ñoom bu ñu liggéeyul, service du dox.
Du dox, ok.
Xam nga, il faut ñu waxante dëgg. Tey jii maanaam man service bi ma nekk, bu ma jëlee man division bi ma nekk man bi nga xam ne moom laay gérer. Tey jii fu mu nekk nii, man dong maa fa nekk comme médecin. 11 lits d'hospitalisation ak consultation, man dong mënu ma ko def.
Mënoo ko def, ok.
Su ma ko bëggee def, damay burn out.
Oui, donc foog nga am ay.
Donc il faut ñu am ay DS, il faut ñu am ay interne yoo xam ne dañ leen di jàngal, wante tamit di liggéey ak ñoom pour bu ëllëgee ñoom ñu mën a jël la relève.
Nga baal ma, yaa ngi wax interne bi ngay expliquer des interne mooy lan?
Interne dafa nekk koo xam ne mooy comme ni ma la ko waxee, benn médecin boo xam ne à partir de la cinquième année day def concours.
Bu defee concours ñi nekk en spécialisation la ñuy woowee interne aussi.
Ñoom ñëpp ay dañ nekk spécialisation, mais ñii dañoo def concours. Ñii defuñu concours. Loolu donc mooy différence bi.
Ok.
Waaw.
Beneen kii bi tamit yaa ngi ko doon wax, kon DS boo fa demee amatoo bourse, amatoo dara, amul lu ñuy jàppale nguur gi, amul lu muy jàppale ñiy def DS.
Maanaam DS yi, man dama lay wax ci côté psychiatrie, mooy santé mentale. État bi da doon wax naan la santé mentale n'est pas une priorité. Ba nga xam ne ñun buñ musaan am 11 étudiants yi war a def DS sénégalais, benn wala ñaari bourse lañ ñuy jox. Donc ñeneen duñu am bourse.
Nu ñuy def?
Xëy suba di liggéey, duñu leen fay dara.
Comme li nga doon expliquer.
Duñu am dara.
Ah oui, compliqué.
Donc te ñu nekk nag ñu si bëri nekk ay borom kër, parce que am nañ soxna.
C'est ça.
Waaw, donc nit ki mënta nag yow jàng nga jàngal, investir ci moom ba mu toll foofu, mu war a jëriñ réewam, nga bàyyi ko ci situation yoo xam ne ni même loolu, même code de déontologie daf koy tere. Code de déontologie daf ne médecin waroo pratiquer sa médecine dans des conditions yoo xam ne dafay doon des conditions yoo xam ne dafay yàq médecine bi. Donc loolu bu nekkee nit ki yow yaa ngi koy jël muy ñëw chaque jour di paas, di yendu hôpital, di lekk te joxoo ko dara, maanaam yaa ngi koy bëgg indil ci leneen. Donc loolu nag moo tax ñu ne loolu dafa war a dakk. Te nit ñi ñoo ngi liggéey, dañ leen war a soit bu nekkee ay étudiants lañ leen jàppee. Je dis que c'est pas des étudiants, mais bu nekkee, il faut être cohérent. Bu nekkee ay étudiants lañ leen jàppee, nañ leen jàppee étudiant, ñu fay leen.
Mooy li ngay wax seen
Ñu fay leen seen bourse comme bourse étudiant bu conséquent. Ba pare ñu liggéey 9 mois, noppalu 3 mois comme étudiants yi. Bu nekkee ay salariés lañ leen jàppee, wala boog bu nekkee état bi dafay am, dafay xool seen statut. Su boobaa ñoom mën nañ leen injecté waat ci système de santé bi. Nga xam ne fii nga xam ne ñun dañoo soxla ay médecins, ñoom dinañ ñëw jàppale ñu ci liggéey bi, mais avec un statut clair.
Mais d'où l'importance li ngay wax de clarifier vraiment seen statut, ñu leeral ko. C'est defe naa li ngay wax lépp foofu la nekk.
Lépp ci statut bi. Te parce que tey jii gis nga sax li mu gën a garaaw mooy statut boobu dafay passé sax DS ak interne yi. Aujourd'hui même am na ñoo xam ne ñoo ngi ci hôpitaux yi di liggéey, nekk ay fonctionnaires, seen statut leerul. Donc tey jii ñun foofu lañ doon xool xaar autorité bi.
Alors, une minute, message boo xam ni bu dee da nga koy jox wax autorité yi, rawatina ministère de la santé, lan lay doon?
Nañu xam ne santé kenn du ko foowee. Nañu toog ñu xool naka la ñuy def pour que nit ñi mën a gis seen bopp ci santé bi, ñuy mën a faj nit ñi. Ñuy ñëw hôpital, seen problème direct la ñuy génn hôpital.
Vraiment merci beaucoup, ñu lay gërëm di la sant, professeur Abou Sy, ancien interne, enseignant chercheur UCAD, psychiatre, Bu à l'hôpital de Fann. Ni nga ko doon wax, centre hospitalier universitaire bu Fann. Ñu ngi lay gërëm di la sant, di gërëm di sant ñi àndoon ak ñun ci xaaj bu njëkk bi ci Soir d'info. Léegi léegi ñu dellu siwaat fii ànd ak rédaction bi, indi leen xibaaru marax yi ci kattanu Borom bi. Professeur, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci.